Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Eumeu Sène Franc ñu jàkkaarloo démb. Franc wax leen lu leen neex, mais Eumeu Sène koo indi daan naa ko. Naka nga gisee seen jàkkaarloo démb?
Waaw, d'abord mooy li may wax rek, dimanche incha allah lépp dina leer quoi. Waaw, lépp dina leer ci Franc li mu yaakaar ak li am bokkul. Franc mënul Eumeu Sène. Mooy li ma waxoon rek bi Eumeu Sène di bëre ak Sa Thiès, naa leen ko waxaat. Franc mënul Eumeu Sène parce que Franc li ko nar a ci làmb yow, Franc dafa jàppee boppam Modou Lo te moom du Modou Lo.
Sa tam nekkul moo sa si Modou Lo.
Waaw, mais bokkuñu li ñuy bëre, bokkuñu li ñuy bëre, bokkuñu li ñuy bëre. Franc lenn moo tax mu mën a am ci Eumeu Sène dara, benn affaire kese. Xam nga ban affaire la? Mooy Eumeu Sène ñëw mer ci làmb ji. Eumeu Sène ku nekk ak moom day ko jox ay singom muy yëy, di ko jox ay ndox mu sedd muy naan, mu soulagé wu, naan ay affaire, ay jus. Waaw, yaa ngi dégg, mu bëgg. Eumeu Sène na bëgg ci làmb ji ba muy bëreeg dugg ci biir géew bi. Eumeu Sène bu leen fàttee ni moo li tax muy cité turu Tapha Tine bi. Eumeu Sène keroog bi muy bëre Tapha Tine moo téye Tapha Tine, moo ko dóor ba Tapha Tine kaaw mu téye ko. Tapha Tine nar a daanu, Eumeu Sène téye ko, seetaanaat leen làmb ji te mer moo ko yóbbee loolu. Eumeu Sène mer moo tax mu doon fekk ji Modou Lo di bëreeg moom. Eumeu Sène combat yi mu bëree à l'aise yëpp, bëree ko soulagement ak esprit tranquille yëpp, ñëpp la daan. Eumeu Sène bul mer ci Franc, jarul ngay mer, yaa ko mën.
Eumeu Sène moo mën Franc.
Fuuf. Eumeu Sène moo mën Franc. Franc, Eumeu Sène bàyyi ko mu décoller ñëw nga def ko lu la neex. Moom en tout cas li mu wax noonu te yaa ngi koy wax signature bi na ci insisté rek. Moom li mu ne 30 secondes la la may, 30 secondes yooyu moom na ci dëggal boppam, assuré ko. Franc du Modou Lo, Modou Lo du Franc, déedéet.
Mu ne ko koo indi daan naan indi nga Tyson 2 ma daan ko, indi nga Ama ma daan ko, indi nga ngeer bu zap ma daan ko. Naka ngay déggee wax
Waaw, non mais bu fekkee daan na Ama moom loolu wala mu daan Tyson 2, daan ñeneen ak ñeneen, loolu ay ndam la, ay ndam yu riche la, parce que ñooñu mu daan ay champion lañ, comprendre nga. Mais Franc dafa arrogant. Waaw, dafa arrogant, amul communication bu bien, waaw, xamul nu muy waxee. Est-ce que yaa ngi dégg? Eumeu Sène nag soxlawul dara ci yow parce que li nga bëgg rek mooy di toucher, di wokk ay góomam, di jéem a xool lu ko metti. Te Eumeu Sène dara du ko metti ci làmb ji, dara du ko metti ci làmb ji, dara du ko metti ci làmb ji, parce que yéen ñaar bokkoo leen li ngeen di bëre. Franc yow munoo bëre, sa bëre dafa gumba. Waaw, Franc da ngay yàqamti tàngoo, te dimanche di nga xam ni yow tàngoo baax na.
Ñu ne différence d'âge bi dañuy xalaat Franc ko doon.
Waaw, différence
Naan ko sax clip booy Mouride yaa fekk tamit xaw ma clip boobu.
Waaw, différence d'âge bi garaawul. Eumeu Sène, Franc, Sa Thiès magu ko. Sa Thiès magul Franc te Sa Thiès moo gën a nekk Franc champion 100 000 yoon.
Sa Thiès moo gën nekk Franc.
Fuuf. Sa Thiès moo gën a rapide Franc, moo ko gën a ñeme, moo ko dàq xeex ci xeexu làmb, moo ko fit. Sa Thiès nga li mu daj mi bëre ak Eumeu Sène. Yéen ñëpp ku ci yaakaar ni da ngeen ñëw pour taxañ taxañee Eumeu Sène, ñëw leen bu dimanche incha allah, ñun ñëpp dinañ dajee stade. Ñëw leen pour taxañ taxañee Eumeu Sène. Ah, différence d'âge moom ay yooyu noonu du dara, parce que xale bu ndaw mën na la daan. Mag mu am mag mu magum jëm tey mën na daan xale bu ndaw, parce que làmb moom lu nekk am na fi waaw.
Naka nga lan naka yan force ak faiblesse nga gis si Eumeu Sène ak si Franc pour ñu mën koo aborder seen làmb?
Eumeu Sène de, man li ma bëgg man, bu ko defee, bu ko neexee sax mu laisser deux, Day daan Franc. Jox Franc làmb ji, kontaan ci biir géew bi, bàyyi kook làmb ji ni mu doon contacté, ni mu doon contacté Eumeu Sène bi ñu xamoon muy nekk géej di bëre di kaf di foo di ree. Est-ce que yaa ngi dégg? Na bëree plaisir boobu. Bu mu yenu dara ci bis bi, Eumeu Sène dépassé nga fu la bis di dépassé, ndam bu nekk indil nga ñu ko. Combat bi lu mu gën a sedd gën a baax ci yow. Combat bi nelawal ba 11h ngay yeewu, yaa ngi dégg, jug sangu def délassement, dóor ay sato en l'air, est-ce que yaa ngi dégg, naan sa benn jus, dóor sa croissant, est-ce que yaa ngi dégg, boo amee ñànkatang comme que joolaa nga lekk ko ak diwtiir, dox ndànk ñëw esaat ak bëggëj kontaanal. Waaw, lamb dépassé na ay mer di bëreeg ay yooyu noonu parce que aar la, aar la. Yow lamb instant dala war a da nga war a wane sa talent. Dépassé nañ fi ñu Eumeu Sène di daan rek loolu ñun xam nañ ni daan nga ku nekk mbappat ak arène ak fépp, mais sa aar quoi, sa yenn xeetu bëre yi nga xamante nii dafa ruqee ñu nekkoon ay booy di ko gis ci yow, yooyu gisaguñ ko arène te yooyu dañ ko war a gis.
Nga bëgg mu indi ko.
Waaw, Eumeu Sène saa ay bëre yoo xamante nii gisaguma ko fii ci làmb ji, kenn defagu ko fi. Yooyu noonu lañ soxla te yooyu aar la, ñëwal def aar boobu noonu. Mais pas ngay ñëw di bëri Franc ci tension am, moom tension mbapat lay bëree, ay ñëw di tëbëk di sëxër sëxëreek di ñëmmi ñëmmi. Ñëwal nga def ndànk xool ko, dóor ko ku mu dem faju ji ñëwaat nga daan ko.
Nga bëgg mu duma ko pare doog ko daal.
Non, te loolu mooy am sax incha allah, yàlla yàlla ànd ak ñun rek bu soobee yàlla.
Côté mystique naka nga ko gisee? Làmb ji bëri mystique la wala si
Waaw, làmb moom xam nga dafa toll foofu parce que li tax muy bëri mystique temps yi paa yi sëriñ yi tamit ñoom dañuy joobaale. Waaw, ku ci ne dina la jox saako nga yóbbu, mais surtout tamit yenn paa yi boo yore 10 saako xoolal benn butéel bi ci gën a baax nga jox ko mbër mi parce que CNG dañoo bañ butéel yi tamit. Yéen paa sëriñ yi laay waxal, ngeen dimbali ñu ci butéel yu bari yi parce que dañ ciy dagg xaalisu boo yeeg yu nekk. Comprendre nga? Waaw, mystique dina fa bari mais yaakaar moom mu nekk ci côté Eumeu Sène parce que Eumeu Sène dafa boo mënee bëree de trop mystique du la dépassé. Waaw, parce que sa bëre ngay gëm quoi. Eumeu Sène nag instant yii nii soxlawuñu Eumeu Sène mbër bi bii ñëw di teg affaire bandi, affaire sañ-sañ. Eumeu Sène expérience bi lañ soxla, Eumeu Sène mën a bëre bi, Eumeu Sène tactique bi, Eumeu Sène. Moo xam Pikine.
Eumeu Sène.
Waaw, kenn gënu ma ko xam ci ay bëreem, affaire bëreem dama waroon toog ba géej toog muy bëreeg ñëpp di leen daan. Comprendre nga?
Kon fekkee nga ay début mag ay yooyu yëpp.
Waaw, yow lépp laa fekkee si moom, lépp. Vie am normal ak vie biir bëre bi yëpp. Xam li mu daj, xam jàmbaar bu mu nekk ba egsi fu mu egsi. Eumeu Sène formé na ay mbër sax ñooñu dem ba nekk champion te moom nekkul champion.
Waaw, dëgg la de.
Lamb dafa jot pour moom mu fayee ko ci lekk ci lim ci war a lekk, wane boppam. Moo tax aar bi lañ soxla. Li nga doon bëreeg Moussa Dioum Saalu Fallaye, comprendre nga? Waaw, ay patron Franc ñi tax Franc dugg ci làmb.
Waaw, Moussa Dioum de yàlla na ko yàlla yërëm xaar.
Yàlla na ko yàlla yërëm, Moussa Dioum a dàq bëri ci àdduna. Waaw, ci champion bu mag, ma koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana.
Moom daa jaar Fallou Saalu Fallaye.
Fa la nekkoon. Saa yi ma waxee ci micro wala ma wax ci affaire làmb bu am parcelle rek faa ma tudd ko parce que moom dañoo nekk booy bu doon ñëw Pikine ba pare mën a bëre nekkoon daanaan. Parce que bëre bi Zil Balde yor moo ko jox Moussa Dioum, Moussa Dioum bëre bi Modou Lo yor moo ko jox Modou Lo. Waaw, parce que ñoom ñaar dañoo nduroo ay bëre.
Dëgg la.
Dañuy xaar te dañoo waane. Waaw, Franc nag loolu amoo ci dara parce que yow da ngaa aveugle. Yow da ngay tëñëx tëñëxi.
Dafa aveugle.
Yow ma may tuut doole jàpp forme daw ci tali bi tuuti, yow Franc mënoo ma daan man.
Ay yow alaaj.
Waaw, man ma may tuut doole corde dóor saak def ay jeu de jambe xool Franc buñ bëree ma de ko neloo ko. Lu garaaw laa lay wax.
Ñu bëree nga daan.
Waaw.
Dogot dégg naa temps yi si jaay terrain nga nekk de.
Waaw, non, man mooy loolu, man maa ngi ci business yëpp.
Wala yaa ngi business.
Man maa ngi ci business yëpp, mais lu jub rek, lu jub, lu normal, parce que sama stock, sama àdduna dépassé na fu may duggee ci lenn loo xamante ni dañ ma ciy duut baaraam wala ñu ma ciy wax dara loo xamante ni du neex samay mbokk.
Lu jub. Dëgg la.
Waaw, maa ngi ci lu légal loo xamante ni dinaa ci dund noblement maak sama njaboot, di ñaanal ñëpp ku nekk am sutura yow ak sa njaboot. Comprendre nga? Di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama jigéen Sala borom Italie, maa ngi koy ñaanal borom restaurant bu mag bi, di ñaanal sama doom Adama Tall bu baax a baax a baax, di ñaanal Sénégal yëpp. Comprendre nga? Di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di leen ñaanal yéen ñëpp. Comprendre nga? Ali Gueye, di ñaanal Aline Fall, Philippe Kenny.
Waaw, Philippe moo ñu jox maye de.
Waaw, Aline Fall, Philippe Kenny, c'est un grand joueur dans l'Afrique du monde et le monde entier.
Waaw, keroog sol naa ko am ku ma dab ne ma kii ku mun football la.
Tant que ñëwul équipe nationale sam du ma am lu ma neex.
Dëgg la de.
Moo dàq football ci àdduna, Philippe Kenny. Bu lay paas du la xool, aveugle lay def, fee lay xool.
Dëgg la de.
Wax Kooku Aline Fall lay àndal, te Aline Fall c'est un grand monsieur. C'est mon frère. Waaw, di leen gërëm ñun ñëpp, di gërëm Ifra, mon ami Elou.
Sonn na si combat kii bi de, Eumeu Sène sax moom moo tax mu aj biyam bi.
Waaw, non, Ifra tamit mooy loolu, Ifra dafa bëgg Pikine. Ndaanaan la, waaw. Di leen gërëm ñëpp.
Sëñ Mor sa copain.
Waaw, sëñ Mor Thiam, borom Mbacke Bol multi service, gauche droite, mon ami, mon frère. Xam nga, di leen gërëm, di sant ñëpp, di gërëm Tafa Diop, mon ami, mon frère Alkalo, di gërëm Yiro Diop. Sama grand vacances na fan yi. Comprendre nga, di ko ñaanal, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, sadaqallaahu mawlaana azim wa ballaga rasulul karim. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.